Yow xam nga nan ngay def? Déedéet, bu ma teetal de, envoyé ma sa position rek. Waaw, par WhatsApp. Nga toog mel ne kuy xaar avec bu nu war a toj rek. Léegi ma yegg si, dégg nga? Waaw, amul benn problème. Njaay cag-cag ngay waxal kay.
Waa kii du Maam Thierno?
Waa mami.
Yi yow namm naa la de.
Ah mami, man dama laa mere kat.
Ah, lu waral loolu yow it?
Ah yow mami, daaw kat nga ñëw, man ak yow ñu commencé teg suñu projet, nga miinal ma sa bopp, jékki-jékki rek daal di wulli bata.
Ii waa Maam Thierno, yow it li wali bata.
Wulli bata. Ah, nga miinal ma sa bopp, ma di la miin, nga jékki-jékki rek dem ba ma fi.
Waa léegi dootul am, baal ma ak xanaa du yaay sama xarit.
Waaw, kon baax na. Xanaa doo gaaw a ñibbi ren?
Xalaatuma ko, waxuma la korité, waa mag yow ba tabaski.
Loolu de moom dootoo ko defati.
Waa ani Munaas?
Munaas mi ngi ci biir.
Waa kon xaaral ma egg ci biir.
Waa taxawal taxawal bala ngaa dem.
As yaa ngi toog.
Damay përie nii. Munaas, ay yow mi ndeke wang nga de. Kaay fii, kaay ñëwal.
Lan la?
Yow Munaas, yow noo ma yabe? Yow da ngaa gis ci sama kanam gi regard bu ñàkk fayda ba joxoo ma cër, respecté woo ma. Xanaa boo ma joxul sama gëdd, man aasal bayti nga jox ko weeru koor wi ñu woor ngandi woor, nga sol sa lii mu ne ñàpp sa kaw ak sa wang, ngay mel ni doomu tamaate ci dëkk bi.
Macha allah.
Sàppala chocolat. Xam nga lu ma bëgg nag ci wax bu neex, sa jëkkër du ma yab, yabu ma ba nga bëgg maa yab, nga ñaff ci biir dem seet yére yu yëmbax.
Yow as ëppal nga de.
Man xaru pël-pël lan ma ngénte.
Ndaxte li nga fi bawoon daaw amatu fi ren.
Daa am lu changé.
Ndax waaw, ren ku nekk dangaa jël sa yoonu bopp.
Ah,
Xaamaan ak yatara bag bag.
waa luy xaamaan ak yetar bag bag?
Ah, xaamaan kat mooy paa bu njool bi, yatara bag bag mooy sa jabaru mag.
Maam Thierno, dangaa juum, sa jëkkëru mag.
Ndax damaa xam ne kat lu fi dee sa mag moo ko rey. Man nag moom fi mu toll nii man la ni woowee njaay cag-cag, borom 4 4 4 44 4 C 4 village 4 secondes ma yegg ci sa kanam.
Ah, déggal loolu, yow daal chaque jour ak wax bu bees.
Damaa créé sama entreprise bu bees.
Ah,
Bépp xeetu produit boo bëgg rek ñu livré la ko. Bis boo contacté njaay cag-cag rek ma indil la ko ci saa si.
aywa ndeke foowoo de.
Déedéet, dépassé naa loolu.
Ëpp na wax doo am.
Te yow laa bëgg a jël sax nga defal ma sama marketing.
Non, yow bëy lañ la ngéntee.
Xaru pël-pël.
Bëy rek nga may saf. Sa dara war nga lijjanti leneen lu dul naan sama sol.
Maa tey doon bay. Li nga sol war na la.
Sa yow bu ko lijjanti yow te yow sax danga maa commencé fontoo.
I
Man mënuma dëkk di la jox ngay wand ba pare nga may indil ay coow yoo xam ne sa yoon nekk yow li sa yoon ci la sama solu.
Munaas, man ngay waxal de.
Mbaa yëg nga ni doo ndogu tey?
Boo ma joxul ma ndogu, Yàlla jox ma ma ndogu.
Yàlla nag ci man la ko jaarale.
Kon nga xam ni moomoo ko lantinoor nga.
Waa baax na, waaye bañ a tee Yàlla ci man la ko jaarale te tey su ma la joxul doo wan.
Bul téye, bàyyil mu ñëw. Man su ma Yàlla woor, bu ma Yàlla woorloo ba ngoon joxuma lu ma ndogu, ma wori.
Yow dangaa sax wari bu yàgg te yow sax yow li nga war a lijjanti dafa bëri te lijjanti woo ko.
Muy lan?
Mbaa yëg nga ni kër gi Fall la sant.
Amal ma bëgg nga réeru, nee woon nañ ma ku xees dee ko suivre ci dundam balaa dee day dof. Te yow mi ma gis nii ngay layam layami nii, da ngay mujj dof de.
Juumoo de, maa ci ay loolu laay jàng.
Waaw, loolu ngay jàng. Te fi mu toll nii yaa ngi mel ni kuy sangoo ndoxu màdd.
Wax du am.
Man ak yow kay dina mel ndambe banaana gu ñulugee lew tey foofu.
Te nag sa rakk bu ñëwee nga laaj ko kayitu kër gi turu kan moo ci nekk.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow moom tàmm nga saa yi ma la wooyee tant que insisté wu ma rek doo ñëw.
Ah,
Yow nii rek xanaa nga mayoon ba ma egsi.
Munaas, waa kay loolu du combat.
Maay ñëw.
Yow mën nga ni bant sax doo ko laal ci biir kër gi, waaye wuy ma, dama lay xamal benn affaire. Gis nga weeru koor bi dafa tombé ci école bi te naaj bi daa tàng. Taluma benn wax.
Baax na, bàyyi jotaay bi ñëwal.
Ah, beneen wang ñëwati na. Yéen de xanaa yéen ay ëxlu wang.
Koor gi faaw ngay jeu. Koor gi faaw ngay jeu yu neex. Ay kii tabax moo la ciy dimbali waay. Waaye Motorola bi kii bi daa kii de daa gaaw a vite moom du diire daal moom écoute bi leer na.
Bu gii wang duggee de booleeg wang fi ne woon xamu fu ñu koy waxe. Ma yéen koor gi nag tey dinaa ci jël ay mesures. Bu ngeen roñoo nag ba dugg ba jeex, waa kay ñun ñu roñuwaat nag ba jeex tàkk génn. Ndax lii moom damaa foog ne li xonq bi wax dëgg la. Bàyyi am na lum ci laxas, man ak moom dinañ ko lijjanti.
Ci Yàlla.
Baay.
Salaamaaleykum. Baay,
Maaleykum salaam. Eh waay mami ngi.
na nga def?
Mami fan yi da ngaa raar.
Ça va, maa ngi fi.
Noo def ak coono?
Ça va, alhamdulilah.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi nii, sonn naa de.
Na ko tàngoor wi nag.
Naaj bi dafa tàng torop nag.
Ah, gëj nga fi nag.
Gëj naa fi kay, école bee ma tëj.
Bye.
Gëj nga fi nag.
Gëj naa fi torop.
Waroo di fi gëj. Del ñëw, del ñëw. Ah, naka koor gi nag?
Koor gi metti na de, mais on fait avec.
Yaa ngi ci kawam rek. Ah, alhamdulilah, alhamdulilah. Yow ba bokkoo ci ñooñu di woor ak laaj yu cher yeeg di dogoo yu riche yi.
Loolu ci la bokk.
Ah, kon cher famille la. Kon loolu ci famille bi la, ci famille bi la. Munaas.
As mu ngi may bëgg a sonal.
Manaas.
Ñaata as nga am sa kër?
Waaw.
As romb naa mu naan ma li nga sol ak.
Lu ci yoonam?
As dem na ba dama tàpp.
Ah. Eh, xoolal Munaas, wax ma lu leer ah. Parce que bëgguma génn fii di contact ak moom muy métti ah te du mujj fenn. Munaas, wax ma fan la la tàpp, bu fekkee daf la tàpp sérieusement wax la ak man, daf la tàpp.
Daf maa tàpp kay.
Fan la la tàpp?
Fan lañu war a tàppaate?
Non, tàpp bari nay façon, ay mbagg, oom, affaire yooyu noonu.
Eh, bu ma gaañ de.
Fan la la tàpp? Ok, déjà bul wax, xam naa fi mu la tàpp. Parce que as xool na ans ak as dañoo xaw a méngoo, mu tàpp la ci ans. Dinaa ko jàpp tey dóor ko ba ans Bernard na sa xol sedd, sa ans bi la laal, on va régler. Même ma ñëw as.
Fu la as tàppe?
Génneel ci li nga nekk.
Da dama laa ragal.
Waxal ci li ma la indee moo gën ngay lijjanti leneen.